A'uudu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida waliyahab minka baqaan saafiya waj'al kalaami naafian wa shafiya. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di waxaat jërëjëf borom Tuuba, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool ba naa li yéene liggéeyal maamam ja mu mottali ko. Naka noonu tamit la ñuy nuyoo kilifa ak barab bi Cheikh Moustapha Diatara ak ñi koy jàppale ci liggéey bépp, suñu Ousseynou Diatara ak ñoom suñu Fall, ñoom ñëpp. Leen nuyu yéen ñi ngeen xam ne yéen a taamu seen site bii di Daaray Kamil TV, di ñu topp ci màggal gi ak ay jotaay yu am solo. Mbokk yi, kon ni ngeen ko xamee rek, jotaayu màggal yi ñu baaxoo di def ci màggal gu nekk, tey jii ñu ñëwaat ak ci yéen ci beneen émission ci jotaayu màggal, nar cee waxtaane benn tomb boo xam ne tomb bu am solo la, rawatina nag jamono yi ñu ko bëgg a waxtaane incha allah. Tomb bi nag ñu ngi ciy ànd ak mbokkum taalibe di sàkkatu xam-xam, gëstukat, yaakaar naa sax aajowul di présenté di sonn yéen sonn ndax jaaroon na fi, ñu koy wax Serigne Cheikhouna Ndiaye. Serigne Cheikhouna, kon xam naa dañ lay jox nga nuyu mbokk yi rek incha allah.
A'uudu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam li tariqatil muridiya di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan Yàlla sunu borom gën ko fee yàggal, gën a mottali ay naalam. Di sant kilifa ak barab bi di Cheikh Mouhamadul Moustapha Diatara ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci suufam ba ci Sëñ Xuseynu, di sant ñëpp, di sant ñi ñuy topp bu baax ci Daaray Kamil TV ak ñëpp rek. Di la delloo nuyoo bi Sëriñ Abdou.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna, nuyoo bi am na solo. Kon xam naa comme ni nga ko waxee léegi rek, tey tomb bi ñu war a waxtaanee moom mooy tawxiid, maanaam tawxiid ak sëñ bi importance bi mu joxoon tawxiid, maanaam yitte ju rëy ji Cheikhul Khadim joxoon tawxiid, moom la ñu war a waxtaanee. Waaye njëkk loolu xam naa dañuy xaw a dellu ci dëgg-dëgg cëslaay tawxiid, maanaam lan mooy tawxiid dëgg-dëgg la ñu war a waxtaan ak la njëkk laaj Sëriñ Cheikhouna, tawxiid mooy lan buñ ko bëggee xam, mbokk yi lay topp mën a taxaw fu baax a baax bala ñoo mën a dem ñu gën a mën a comprendre dëgg-dëgg lan mooy tawxiid ak sëñ bi ba ñetti la ko joxoon Sëriñ Cheikhouna.
Waa jërëjëf sëñ Abdullah. Tawxiid liñ koy dégg bari na baat bi, te it xëy na koo laaj lu mu firi dana la ko mën a wax, te mooy weetal Yàlla, mooy nga jàpp gëm ci sa xol ne Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala kenn la. Kenn Yàlla nag day aju ci ñett, muy Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala kenn la ci jëmmam, ñu koy tuddee tawxiidul uluhiya, gëm ne Yàlla rek mooy Yàlla, ku wet la ci li nga xam ne mooy jëmmam ji, moom rek lañu war di jaamu, moom rek lañu war di xettalikoo, moom rek lañu war di ñaan, moom lañuy dimbalikoo. Nga xam ne gëm na daal Yàlla rek mooy Yàlla. Kon danga war a wéetal Yàlla ci jëmmam ji. Ñaareel bi mooy wéetal Yàlla ci li nga xam ne mooy ay jëfam, gëm na Yàlla ku wéetle ci ay jëfam, lu mel ni wàllu bind, wàllu wërsëgal, wàllu raye, wàllu dundal, ak mboolem soppaxndiku yi am ci nguuru asamaan ak nguur ak suuf yépp, nga gëm ne Yàlla rek moo koy doxal, moo ko yeyoo, muy tawxiidu rububiya. Waaye tamit wéetalaat Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala ci ay turam ak ci li nga xam ne mooy ay melokaanam. Tur yi nga xam ne Yàlla sunu boroom jagoo na ko Ak melokaan yi nga xam ne jagoo na ko te kenn fekk ko ca, loola nga jagleel ko Yàlla, bañ ko cee boole ak kenn. Su ko defee boo boolee ñett yooyu, wéetal Yàlla ci jëmm, wéetal ko ci ay jëfam, wéetal ko ci ay melokaanam, yow ab jullit nga. Te tawxiid da am solo lool, ndax li ñu koy tuddee mooy chartul baqiyaat. Li fekk amee woo tawxiid moom, loo def ci lu baax neen la, Yàlla sunu boroom du ko nangu. Kon ñett yooyu ngay boole doo ko nekk tawxiid. Ñoom la sëriñ bi tënk ci bi zaati wal wasfi wa bil fi'li maa tafarrada al fardu alladi li qamaa. Boo dellee ci alquran, Yàlla wax na yonente bi: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuxa ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudun. Kon yow yonente bi, képp ku la fi jiitu woon rek, lañ daan ko wax yu mooy ñu ne ko xamal ne man Yàlla man rekk maay buur, kon na ngeen ma jaamu man dong. Kon ku ne loolu la war a gëm, xam ne benn buur moo am, ñaari buur amul, te benn buur boobu mooy Yàlla sun borom subhanahu wa taala. Bu dee ci tawxiidul asmaai wa sifaat, moom la Yàlla wax ne walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha. Yàlla am na ay tur yi gën a rafet, na ngeen ko ci woowee. Wax ne moom mooy as-sami, mooy kiy dégg lépp, mooy tamit kiy gis lépp, albasir, laysa ka mislihi shay'un wa huwa as-samiu albasir. Ba tey mooy ki nga xam ne mooy bind, alaa lahul xalqu wal amru. Kon boo wéetee la Yàlla ci ñett yooyu rek, amee nga tawxiid. Su ko defee nag boo deewee donte ci loolu nga yem rek, yow moom da nga dem aljana. Naka Muhammadul Bashar waxee ca Ashalul Masalik: wa rahmatullahi taala ammati kulla mri'in imaanuhu kadarrati. Kon yaakaar naa mën nañoo tey loolu ci wàllu tawxiid.
Ok, si Seex na, masha Allah, am na solo. Xam naa lii ab jàppandi la bu dëgër boo xam ne ñi lay topp danañ ci mën a sukkandiku pour mën a bu ñëwee ci seex bi Seexul Xadim mu gën la mën a leer nañ nañ incha allah. Kon daal tawxiid mënees na koo tënk, donte ne am na lu yaatoo yaatu la sax nag, waaye ci diggante bii nii rek ngir mën a waxtaan mën a tënk. Wéetal Yàlla ci ay jëfam, nga xam ne suñu boroom rek moom mooy jëf, amul beneen jëf koo xam ne moom mooy jëf. Waaye tamit ci ay meloom, Yàlla ñi mel moom rek moo ko mel, amul kenn ku koy fekk ci ni mel moom. Comme ni nga ko waxee, laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Yàlla moom rek ni mel kenn, ndax am xel munta gudda gudda gudd jàmbaar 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 ba xalaat ni Yàlla mel subhanahu wa taala. Waaye tamit ci jëmmam, suñu boroom jënn jëmm la, jëmmam ji moom rek moom la, kenn la, ku wéet la ci jëmmam. Moo tax comme gëm tawhid, comme ni ko sëñ bi doon waxee ca kii rek te sixaar, mu ne gëm tamit ne wala yakunu fi jamii al alamin muathirun ma muathirun fi wala yakunu fi jamii al alamin muathirun fi asarin ma dal yaqin. Waaw, nga gëm ne maanaam amul kenn kuy jeexital ci mbindeef yi, lépp loo gis borom bi mooy jëf, kon ku wéet la ci ay jëfam. Kon yaakaar naa buntu boobu leer na, buntu tawxiid leer na, déggin googu noonu. Léegi kon bu ñu ñëwee ci Seexul Xadim, sëñ Seexuna, sëñ bi naka la dunde woon tawxiid gi nga wax nii, nga xam ne lu munta ñàkk la. Waaw, tawxiid lu munta ñàkk la, moom mooy fondement, mën nañu mooy fondement bi. Waaw, kon sëñ Seexuna, bismillah.
Waaw, boo ñëwee ci sëriñ bi ba tey, ni mu jàppee tawxiid mooy ginnaaw bu mu gisee ne tawxiid moo ëpp solo ci xam-xam yi, moo gën ci li nga xam ne mooy xam-xam yi tamit, wax ko bind ko. Mel ci masalik: wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Nga xam ne loolu la jàpp na mooy li gën, nga xam ne lépp loo xam ne jullit bi mi ngi koy denc pour yaakaar bu duggee ci bàmmeelam mu mën koo jariñ, bu ëllëgee ca bis pénc mu mën koo jariñ, sëriñ bi nee na loola la ca gën mooy tawxiid. Ni mu ko waxee ci Mawaahibul Quddus: lakinnama tawxiidu xayru duxri li shaxsi fi lqabri wa yawmi nasri, li annahu an gayrihi yugni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala. Ndax man ngay julli, man ngay woor, man ngay jokk azaka, man ngay jàng alquran, man ngay def lu baax lu ne, waaye li fekk tawxiid lalu ko rek, gëm Yàlla, wéetal ko, bañ koo bokkaale ak dara lalu ko, yooyu Yàlla lu ca nangu dara. Mi ngi wax ci alquran ne wa ma manaahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah. Nga xam ne yéefar yi Lay tax seen yu baax ya la ñuy dundal ci yoonu Yàlla, loolu lépp Yàlla du leen ko nangul, mooy dañoo amul tawxiid, mooy weddi gi ñu weddi Yàlla. Sëriñ bi nag loolu la xam, moo tax sonn na lool ci tawxiid. Li woon diineem lépp mooy tawxiid. Wax na ko ay yoon yoon ne sama diine mooy wéetal borom bi subhaanahu wa taala. Diini ya tawxiidu ilaahi naasi bi sunnatil maahi anil adnaasi. Nga xam ne leneen loo xam ne askana lañ ko sëriñ bi ci loo xam ne day wuuteeg tawxiid, loola moom nañ xam ne sëriñ bi set na ci wicc. Musta woote ak li nga xam ne mooy uluhiya, musta woote ak Yàlla, musta woote ak rububiya, musta woote benn melokaan wala benn tur boo xam ne Yàlla suñu borom moo ko jagoo. Li Yàlla jagoo lépp jox na ko bam leer nañ, li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jagoo ba tey jox na ko lépp bam leer nañ. Kon ci yoon wu sell woowu, ci tawxiid ju wér a wér ju sell ci la nekkoon. Ci la woo tamit ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem. Am na fu mu wax ne kulli muwahhidun bila ishraaki liman lahu wasaltu bil idraaki. Nga xam ne sama lépp dégg nga tawxiid la, léppam rek ak loo mën a daj ci moom boo ko làmbee da nga gis na tawxiid yu mat sëkk la, génnul daray borom bi subhaanahu wa taala. Kon sëriñ bi ku léppam tawxiid la. Ba day wax ne sax ngàndaa yi nga xam ne moom la yoroon di ko xeexee ak noon yi, jaasi ja ca nekkoon nga xam ne ci lay faatee di ci daggee loosi ñi nga xam ne ñooy yéefar yi, jaasi jooja mooy tawxiid. Sayfi alladi yafritu la man sallasu tawxiiduhu fa huwa al ilahu alwaxidu. Nga xam ne ci tawxiid jooju ci la sukkandiku ba Yàlla suñu boroom dimbali ko mu gañe ñi nga xam ne ñooy noon yi. Hazama jumlatal ida tawxiid yi fi xidmatil mushafaa al waxidi. Kon sëriñ bi ci tawxiid ju sell la nekkoon, ju wér a wér la nekkoon. Waaye ba tey bi mu ci nekkee yemu ci, waaye ñi nga xam ne ñooy taalibe yi ba tey ci la leen loon woo. Woo gi tamit mu teg ko ci système boo xam ne système bu rëy rëy la. Ndax bi mu jugee di woo taalibe yi, di leen jàngal, di leen wan yoon wi nga xam ne ci lañ war a jàngee, da leen a rëddal ay yoon yoo xam ne moom la leen awloo. Boo demee ci lu mel ni Tazawudu Subbaan, da wax ne taalibe bu jugee li mu war a njëkk a jàng mooy ne nekk li nga xam ne mooy wàllu pas-pasam, fexe ba wéral li nga xam ne mooy pas-pasam, fexe gëm Yàlla gëm gu wóor. Ndax loolu mooy base bi, su xasee dëgër leneen lu ca toppaat rek suubaa dana baax. Waaye li fekk fondement boobu dëgërul muy tawxiid ji, suubaa la cay toppaat lépp dégg nga dul nekk lu baax, Yàlla suñ borom du ko nangu. Moo tax mu sonnoon ci di wax ne boo leen jógee na ngeen njëkk a jàngi li nga xam ne mooy tawxiid. Fa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Wax faneen na wal badu wal xaqu badu al abdi bi tawxiidi wal fiqhi an tasawufin mujiidi muntahijan madhaba ahli sunna ma al jamaati wa tilkal junna. Taalibe bi lii dëgg mooy bu xasee jug ne njëkk jàng li nga xam ne mooy tawxiid, ndax moo njëkk war ci moom. Awwalu ma awjabahu rahmaanu qataan ala al mukallafi al imaanu. Kon loolu la xamoon ba système boobu bu ci nit ki jàllee, te mooy bi mu jógee di jàng mu njëkk a jàng li nga xam ne mooy ngëm Yàlla, tegaat ca li nga xam ne mooy fiq, doog a sóobu li nga xam ne mooy yoonu tasawuf. Yoonu woowu yoonu wóor la wu ñu sëriñ bi rëddal, buñ ci jaaree daray alkande, daray ak woru wala jàdd yoon duñu dab su boobaa. Waaye li fekk tegg nañ suñu tànk, jiital loo xam ne jiital loo wuñu ko, wala mujjee loo xam ne dañu ko jiitaloo, subaa musiba danañu fekk, yeddaa ngi danañ ci fekk. Kon sëriñ bi rëddal nañu aw yoon woo xam ne yaakaar naa buñ ci jaaree danañu mën a dégg nga àgg ci texeg àdduna ak texeg alaaxira, te mooy ñu njëkk a wéral suñuy pas-pas, gëm Yàlla gëm goo xam ne du rax daray bokkaale, du rax daray loo xam ne da koy sikkal. Comme moom ñu jéem koo wutu ci na mu ko gëmee woon, donte mënuñ faa àgg, waaye ñu jéem a di xool ay njàngam, xool ni mu daan wéetalee Yàlla, ñu di ko ci roy bu baax a baax.
Jërëjëf Sëñ Seexuna, macha Allah, kàddu yi am na solo, leer na nañ. Ñëw nga ñu ci sëñ bi tawxiid yitte ji mu ko joxoon, bind ci, wax ci, waaye tamit soññi ci murid yi. Ndax yaakaar naa téere yi bari na, téere Yi jàng ci majaalis yi boo ci xool yi ci ëpp tasawuf sixaar ñett yi la boole, waaye boo ñëwee ba ca bunt ba tawxiid da koy ubbi. Def ci beneen téere boo xam ne téere bu am solo la, muy Mawaahibul Quddus, nga xam ne dafa nekkoon téere bu jafe woon lool, mu woy ko ngir yombalal, ndax yéene jum yéene nit ñi tawxiid nga xam ne moom mooy fondement loo xam ne bu fa nekk, bu nekkut, bu amut, comme ni nga ko waxee rasul mal, bu fa nekkut leneen loo tegaat tamit day dem. Kon loolu dafa war a nekk, mu sonnee ci loolu, bind ci, wax ci. Waaye tamit xam nañu sëñ moom daanaka dafa nekk ku yaatu koo xam ne maanaam géej la, côté boo dem ci diine rek da ngay fekk mu fees fa dell. Moom bañ na ko ba sax danaan tawxiid suñu borom moom moo ko may, moom danaan moom tawxiid daal. Waaw, tey da ngay dégg mu naan malakani tawxiida rabbiyal ahad, borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko moom la tawxiid. Kon tawxiid yëfi sëñ bi la, waaye tamit bind ci soññee ci murid yi, comme moom nga xam ne wàccoo na ak ñun. Kon daal sëñ bi lu ñu koy waxal moom waxtaanam waxtaane ko daanaka dana xaw a yomb, ndax dafa bind teg, nekkul koo xam ne dañ koy inventel dara, daa bind lu leer nañ ñi ne moom lii ci la nekkoon. Kon lépp lu ñuy waxal sëñ bi ku la ko wax rek nekk fan la ko teg rek, waaw, na leer nañ ñi. Waaw, tawxiid kon sëñ bi gis nañ yitte ju mu ko jox, waaye tamit soññi ci murid yi, bañ na ko ba ne awalu waajibin alal muridi taxsilu saadihi min at-tawxiid, taxsilu saadihi min at-tawxiid. Jëmmi li njëkk war murid bi, am murid nga xam ne bu ñu ko waxee ñu bëri dañuy jàpp ne murid moom dañ koy féetale feneen daal. Waaw, jàpp nañ ne am murid moom du jullit daanaka, am ñoo xam ne seen gëm-gëm bi ñu am ci murid. Léegi moom sëñ bi nga xam ne moom moo sos yoon yi nee na murid bi li mu njëkk war a wut mooy lan? Mooy at-tawxiid. Kon sëñ Seexuna, lu wax ji am na solo, leer nañ. Kon xam naa ba ñoo ñëw ci jëmmi, xam nga ku bëgg, dañ naan nit mënut a bëgg dara ba pare bañ ab bëgg ab safaanam, loolu mënta nekk. Mënoo bëgg dara pare bëgg ab safaanam. Kon ku bëgg tawxiid di sonn ci tawxiid, am na leneen loo war a bañ, lu ñu naan al ashirk, shirk. Kon sëñ bi ban taxawaay la amoon ci ak shirk, lan la jëflanteeg ñi doon bokkaaleeg nangam nangam, sëñ Seexuna?
Waa, jërëjëf sëñ Abdou, ni nga ko waxee noonu la. Ñaar yu safaanoo moom, boo bëggee kenn ka da ngay bañ kenn ka. Te tawxiid mooy maanu gi gën a matale. Li gën a nekk ak maanu mooy wéetal sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye safaan ba, li gën a nekk ak tooñ, gën a nekk ak jalgati, loolu mooy bokkaale borom bi subhaanahu wa taala ak kenn. Mu nekk lu rëy rëy moom bokkaale ak wéetal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Yaakaar naa bi ñu xamlee lan mooy tawxiid rek, dégg nga, xamle lan mooy bokkaale dana yomb a génne. Ndax saa soo xamee ne yaa ngi bokkaale ak Yàlla kenn ci jëmmam wala ci li nga xam ne mooy ay jëfam, jël jëfi Yàlla di ko askanale kaneen, wala nga jël jëfi melokaani Yàlla di ko jox kaneen, wala tur yoo xam ne Yàlla moo ko jogoo di ko jox kaneen, yow yaa ngi bokkaale ba baax a baax. Bokkaale muy loo xam ne kuñ ko gis ci moom dañ koo war a gaaw faj, dañ koo gaaw war a gaaw faj, moo xam ci kër gi la ak fu mu mën a nekk, dañ koo war a gaaw faj. Nit ñi nag tàmm nañu lool, bu feebaru yaram dalee seeni mbokk danañ taxaw temm ci faj. Ku sa waajuru jigéen wala wu góor tawat, da nga gaaw yóbbu hôpital dem faji. Ku sa rakk tawat, da nga gaaw yóbbu hôpital dem faji. Fekk nag parfois dana am feebar boo xam ne mi ngi ci biir, boo xam ne moo gën a rëy, moo gën a danger fuuf, boo xam ne ñi ngi koy doxaale, waaye kenn du ko jéem a faj. Day mel ni loola ak wér la, te fekk feebar bu rëy rëy la. Kon feebar la boo xam ne bu ñu war a faj la. Moo tax Luqmaan mi Yàlla di nettali ci Alquran doon na ko jéem a fajal doomam ja. La mi nekk doomam ci moom, nee nañu daloon bokkaale, waaye teewul Luqmaan jàkkaarloo na ak moom ne ko: yow sama doom, bul bokkaale Yàlla ak kenn. Li Yàlla jagoo ci ay turam ak melokaanam ak jëmmam ja, bàyyee ko ko, ndax Yàlla kenn melul ni moom. Ne ko inna shirka la zulmun azim. Ne ko bokkaale di wutal Yàlla ndenn, loola tooñ gu rëy rëy la. Ndax az-zulm ci luga mooy wadu shay fi ghayri mahalli, jël dara teg ko foo xam ne du barabam. Te saa soo bokkaale Yàlla rek, am nga koo jël teg ko foo xam ne fa nga ko teg foofa du boro du palaasam, wala yaa ngi koy bokkaale. Sëriñ bi nag noonu la bañoon bokkaale, nga xam ne Yàlla da ko cee seetal ba mu set wicc. Lépp luy xeetu bokkaale moom seet na ca wicc. Barra anil ilahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Ndax bokkaale dafa rëy. Instant yi saa soo bokkaale Yàlla rek, Li nga jëfoon ci ay jëf yu baax yépp, tiyaaba ja da nga koy ñàkk. Julli yaag woor yaag yépp da nga koy yàq, da nga koy ñàkk. Ba ci ay yonente sax Yàlla wax na ne bu ñu bokkaale woon lañ jëfoon ci lu baax lépp dana mujj yàqu. Walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yaamaluun. Yàlla wax ak yonente bi te xam na ne yonente bi du bokkaale, waaye mu wax ak moom fardiyan ne ko kat boo bokkaale woon sa jëf yépp dana yàqu. La in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Kon muy lu rëy rëy lu jara wattandiku muy bokkaale. Moo tax sëriñ bi sonnoon ci lool, daan digal taalibe ñuy màggal Yàlla di ko wéetal bu baax a baax, waaye daan tere ñu di ko bokkaale ak lenn. Am na bayit boo xam ne rek doy na: in mi li dil kamaali akmalal kamal, wan mi li dil jamaali ajmalal jamaal. Lépp loo gis ne ak mat la, fa ak mat yam, loolu na nga ko askanale borom bi. Loo gis mu mat rek, loola xamal ne Yàllaa ko moom. Da ngay daray manqué, daray ak xeeba di bul ko jëmale ci Yàlla. Lépp loo gis mu taaru mu rafet, askanale ko sa borom subhaanahu wa taala, ndax moo jegoo li nga xam ne mooy li gën a rafet. Kon ku setoon la ci bokkaale, wax ne Yàlla mooy sama borom, allahu rabbi zahiran wa batina xaysu akunu raxilan wa qaatina. Fu ma mën a nekk zahir ak baatin, ma tukkeeg ma bañ a tukki lépp ci yam, benn borom laa am muy Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Rabbi ya Rabbul arshi fil ijhaari wa aksihi qataan bil intihaari. Sama borom mooy ki nga xam ne moo moom aras, dégg nga, huwal ilahu laa ilaha gayruhu, kooku mooy Yàlla, moom rek mooy buur, amul keneen. Wan qaadili ilal janaani xayruhu. Kon ku fonkoon la li nga xam ne mooy tawxiid, waaye ku bañoon safaanam la, muy li nga xam ne mooy bokkaale. Am na fu mu waxee ne kenn laa munta maslaawal, muy dégg nga koo xam ne day bokkaale Yàlla, kon moom mënuma ci moom dara. Ba mu koy seedaloo defe naa baxru maa yomba, dégg nga, xaw ma naan anni laa udaahinu musrika, duma dégg nga mu daahana, duma maslaa kenn ci ay caaxaan, koo xam ne am musrik la moom duma ko toléré, mënuma ko toléré. Kon siñ bi ku fonkoon la tawxiid la, waaye ku bañoon li nga xam ne mooy bokkaale la, te ku ci setoon wicc la. Lépp lu Yàlla jagoo ci ak màggaay, ci ak mat, daat na koy jox ba mat sëkk. Kon ku bañoon ak tawxiid ak bokkaale daal la.
Jërëjëf sëñ Seexuna, macha allah, wax ji leer nañ, am na solo. Kon sëñ bi daal gis nañ ab taxawaayam ci maanaam bokkaale, ni mu ko bañe woon, bëggu woon bokkaale, ndax comme ni nga ko waxee sànq rek, mënoo mu ñoo bëggandoo ña bëgg dara ak akub safaan, loolu mënta nekk. Waaye tamit woote ci leeraloo na ni comme maam sax moom seeraloo na géejug maa yomba ne ko moom ab jaamu Yàlla la, waaye kat liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni mu ko waxee, leesat bi kaw ni abdaman yaxfiru damba wa kaw ni xadimal Mustafa baxra maa yomba. Maanaam yow kat géej gi seeral ma ne kat man ab liggéeykatu yonent bi la, ab jaamu bi Yàlla la boo xam ne liggéeykatu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ na ko sax ba ne borom bi da koo terale ci ñàkk a bokkaale. Akramani bi annani lam ushrika shay'an bihi waraada li man ashraka. Waaye tamit dañuy gis sëñ bi xam ko xam ne ku yéene ñëpp lu baax la. Sëñ bu sañoon maanaam bala moo génn, bala moo jógee fii nii, maanaam li yéene woon mooy tabax ab société boo xam ne bu jub, ñëpp nekk ci jàmm, am tawfeex, waaye ñëpp nekk yéene ñëpp jàmm daal. Waaye boo xoolee dañuy gis ne ñi nga xam ne dañoon bokkaale moom danaan sax maanaam bëggu leen, bëggut kuy bokkaale. Waaw, ba pare di leen nag wax yoo xam ne moom kéemtaan la. Da ngay dégg maanaam waylun wa niqmatun wa dayqun wa bala li kaafirin wa mushrikin lay yuqbala. Waaye tamit ñu gis taxawaayam bu baax a baax ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ku ko jàppee leneen lu dut ab jaamu Yàlla, yow jàppal ne yow moom sawara moom. Man shakka fi kawni ibni Abdil Muttalib abdan rasulan fali naarin yanqalib. Moom yow même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal Seexul Xadim gis nañ ab taxawaayam bu baax a baax ci bokkaale, ndax moom dafa nekk koo xam ne borom bi da koo tàggat maam ak ci ak set, dafa set wecc. Moom barra anil quduusu min kulli tuhur wala barra anil quduusu min kulli danas, maam taq, maam dafa gane àddina rek set wecc, lépp loo xam ne lu naka su dul noonu la rek, maanaam Seexul Xadim da koo sori. Kon ginnaaw dafa bañoon sirk, waaye tamit xanaa Sëñ Seexuna daana ci moytandikuloo murid yi, di leen moytandikuloo jëmi bokkaale. Léegi boo ñu mënee dikkal ci loolu rek, incha allah.
Waaw, si murid yi ñooy ak njabootam xaasatan, waaye jullit ñëpp tamit ak njabootam lañ amatan.
Noonu la daan ci wattandikuloo jullit ñi, waaye ak murid yëpp ci ñu wattandiku bokkaale, ndax lim bëggoon ci ñoom bu ca bokkaale amoon rek lépp day yàqu. Kon moo tax fam njëkk a commencé mooy mu ni ñu ko waxee mu njëkk leen a jàngaloo li nga xam ne mooy tawxiid, waaye tamit lam leen njëkk a wattandikuloo mooy li gën a rëy, mooy li nga xam ne mooy bokkaale. Fexe ba duñ bokkaale Yàlla ak kenn. Mu sëñ bi booy xool moom dafa mel dafa pare, dafa peeg jamono liñ koy tuddee. Booy xool ay taalifam, lépp lu xew rek ci jamono day mel ni sëñ bi da koo tontu woon bu yàgg-yàgg, ndax loolu mooy wane xam gi mu xamoon jamonoom, xam gi mu xam Yàlla ak xam gi mu xam nit ak ni mu mën a bokkaale ak ni mu mën a duggee ci ay njaaxum. Moo tax yu bari da daan ko tontu ci am mbindam. Noonu la daan digalee ñi nga xam ne taalibe yi ñu wéetal Yàlla. Am na fu mu waxee wajtani bannal kufra wal fusuqa wa shirka laa takun laha masuuqa. Na nga wattandiku, nga xam da koo feddali, na nga wattandiku ak kéefër, na nga wattandiku ak caay-caay, na nga wattandiku bokkaale. Ñett yi bu la ci kenn yóbbu, laa takun laha masuuqa, bu la kenn wommat da la yóbbu ci yooyu noonu. Nga xam da daan ko wattandikuloo bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy bokkaale, pour ñu wattandiku li nga xam ne mooy bokkaale, ndax baaxul bañ di bokkaale Yàlla ak kenn. Am na benn taalibe bu loon dénk ne ko yow sama taalibe bi, xamal ne kat Yàlla rek mooy jariñe, ku dul Yàlla du jariñe. Lépp loo xam ne lor la wala muy njariñ ci Yàlla rek lay bàyyi ko. Loolu yaakaar naa miin nañ ko ci addurru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Xamal ne ko li fekk yaa ngi dund bul di sukkandiku ci kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala. Boo amee looy ragal na nga ko ragal ci Yàlla, boo amee looy xemmem na nga dem ñaan ko sunu borom subhanahu wa taala. Ne ko képp koo xam ne yaa ngi sukkandiku ci ku dul Yàlla, yow ca dëgg-dëgg sukkandiku woo ci dara. Xamal ko ne ko ku dul Yàlla bis dana jël nga jóge fi, Yàlla rek moo fi des ba faw, te mooy kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram. Xamal ko ne ko su fekkee da ngay ragal wala nga yaakaar keneen ku dul Yàlla, xamal ne yow ab dof nga, xamal ne yow ku juum nga, yaa ngi fo. Daan na ko na nga def Yàlla muy sa àndandoo, mindee fi nga bàyyi leen nee. Mooy li mu wax ci masaalik rek, képp koo xam ne xëy nga ñàkk ko, mën naa am nga dajeek leneen lu ko gën, waaye Yàlla mooy ki nga xam ne soo xasee ñàkk Yàlla dara mënu koo remplacer ci sa àdduna. Ne ko Yàlla du fàddu, du nalaw, du alku, te mooy ki xam lépp. Fallahu laa yaxiibu laa yanaamu wala yabiidu bal huwa al allaamu. Te it lootul ci dara, loo bëgg rek boo ko ñaanee mën na ko def, dara dégg nga tëlewu ko. Du wuti ab dëkk, lu mu la dig dana ko def, lu mu dig nit ñi dana ko def, sàgganul, fàttewul kenn ci ay mbindeefam. Kenn ngi noonu nga xam ne ay tawxiid yu wér a wér la ko dénk, te it dénkaan la boo xam ne day jëmaat ci mboolem ñi nga xam ne ñooy jullit ñi amatan, waaye ci mboolem ñi nga xam ne ñooy muridi. Kon liñ daan dénk ay taalibeem leer na nañ. Dama ne ku koy bokkaale moom dangay wax fa alhamdulillahi id haadi qasaiduhu tuwaxidullaha batinan wa ma baana. Ñu ngi sant Yàlla baax ndax xasaayid yi ñu ngi koy jàng. Keneen kuy wax leneen ci sëriñ bi wala muy bokkaale wala muy def leneen, ñun dañuy sant Yàlla ndax turaas bi mu fi bàyyi, ndond li nga xam ne bàyyi na fi mi ngi nii leer nañ, ñu ciy gis tawxiid ju sell sell ju wér a wér, noo ko mën a wëlbatee muy biir ak biti, lépp tawxiid ju wér nga cay fekk, ju dëggu nga ciy fekk. Kon dañ koy sant Yàlla bu baax. Keneen ku jàpp na nag da ngay bokkaale Yàlla wala ngay def leneen, jàpp na da ngaa jige sëriñ bi, xamal ne jige woo ko te it yeewu woo. Am na fu mu wax fa kullu mushrikin lam yantabi lam yantabi. Képp koo xam ne moom da ngay bokkaale Yàlla, yow da ngaa matadi, yow yeewu woo, ak dof moo la jàpp. Kon dañ ciy sant Yàlla baax bi fi xasida yi nekkee ñu mën di ko jàng, ndax munoo sëriñ bi moom ku ñu xam ne jege na boroomam fa jige sës, te kuy bokkaale Yàlla xam na ne moo gën a sori Yàlla. Kon munoo di bokkaale Yàlla ba pare ne da ngay jige sëriñ bi. Fa kayfa yaghnamu qurban aw mujawaratan li cheikhi du shirkatin yazlimu rahmana. Kuy bokkaale di tooñ Yàlla, munoo jige sëriñ bi, munoo dëkkaale ak moom.
Kon kii nga xam ne ki gën a yey ci jige sëriñ bi mooy ki teg fi sëriñ bi woote woon, muy ci wéetal Yàlla ak jaamu Yàlla sunu borom, bañ ko bokkaale dara. Kooku lu mu sori sori, donte bokkul feneen la bokk, kooku moo gën a jege sëriñ bi ci ki nga xam ne mi ngi ci keppaaram, waaye di ko dégg nga bokkaale, di mooy li nga xam ne mooy ay njàngaleem. Kon yaakaar naa sëriñ bi noonu la sonne woon ci loolu nga xam ne mooy tawxiid.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, macha allah, am na solo. Xam naa lii moom leer na nañu, leer nañu koo xam ne képp ku bëgg am lu leer ci sëñ bi, maanaam digganteem sëñ bi ak suñu borom ci tawxiid, dana leer nañu. Waaye tamit nu mu bañe woon shirk, doon ci wat doon ko wattandikuloo mbokki taalibe yëpp, murid yëpp, nga xam am na dénkaan yoo xam ne sax dangay gis ne da ciy feeñ bu baax a baax, wattandikuloo gum leen wattandikuloo loolu ñu naan ashirk. Ndax nee na wajaddidul, am na benn dénkaan ci min wasaaya Seex Xaadim, boo fa demee am na dénkaan boo xam ne da ko defoon, te dénkaan yi dañ koy móol ngir murid ñëpp di ko jariñoo, donte ne ci kenn rek la ko jëmale woon. Am na fu muy waxee na wajaddidul islaama bin nawaafili wajtanibu ibadatan li aafili. Aafil mooy lépp loo xam ne lu du Yàlla rek, comme ni ko Seydina Ibrahim doon waxee naan laa uhibbul aafilin, maanaam lépp lu du Yàlla rek, sëñ bi nee na yow murid bi maanaam bu ko jaamu. Waaye tamit am na fu mu naan, fu mu doon waxee naan lastu amilu li siwallahil jalil wali siwa wasilati barri rasul. Ba pare daa di digal nit ñëpp nag, nit ñëpp fii moom naas la, unaas la jëfandikoo, waxut sax murid di kese de, ne insarifu yaa naasu ajmauna, yéen ñëpp lillahi wa rasuli mudinina, jëm ci Yàlla akub yonenteem, waaye bañ lépp lu di ab bokkaale. Bañ na ko sax ba ñi nga xam ne ñoo yoroo ci moom, ay murid yi nga xam ne moom moo leen defaral boppam, da nga koy gis ci seen wax, da ngay dégg suñ bay jaxat naan murid du Yàlla, tijaan du Yàlla, kenn du Yàlla, Yàlla di Yàlla. Kon suñ bay Jaxate moom dégg na sëñ moom, ku ko déggul tamit da nga xam fa sëñ bi nekkoon dëgg dëgg dëgg. Murid du Yàlla, tijaan du Yàlla, kenn du Yàlla, Yàlla moom mooy Yàlla ci lépp, comme ni nga ko waxee. Amul comme ni ko suñ mbokki Inde yi nga xam ne dañuy am ay Yàlla yu bari, Yàllay fii, yàllay géej géej, yàllay géej géej nangam. Yàlla moom benn Yàlla, benn Yàlla rek moo xew. Wala ñi ko xam ne dañ koy ñettal na ñett Yàlla am ak yooyu yëpp. Kon nañ jàpp yow murid bi, jàppal ne kat sëñ moom fii la tegoon tànkam, moom bindu leer nañ, moom nekk kenn koo xam ne dañ koy sosal, comme ni ko suñu Seex naa waxee. Moom da ngay daa rëdd fi lim def ba pare da ko kii, am na loo xam ne sax da koo wax. Moom bu doon wax loo xam ne dafa wax kese nag, nga xam ne kii nga ñu mën sax ne sëñ bi da koo wax rek, gisuñ ko fenn fu ñu ko bind, waaye da ngay gis mu bind bind mu leer nañ, mu wër ne lii mbindum sëñ bi la, bind mbind mu am solo la ñuy estimé ci ay 7 tonnes 500. Xam naa am na waxtaan yu jàll yoo xam ne ñu nañ ma baal, dama ci juumoon ci lim bi, ci ay 7 tonnes 500 lañ koy kii. Waaye tamit tawxiid nekk ci lu ci am solo bu baax a baax a baax, donte ne ñun yenn xasida tawxiid yi nga xam ne yenn téere xam-xam tawxiid yi ñuy jàng sax amaana bariwul noonu noonu, waaye boo xoolee yi am na xasida tawxiid yu bari bari yoo xam ne yow mi koy jàng da nga gis ne lii tawxiid yu leer nañ ñii da cay feeñ. Waaye suñu seexoon naa xam naa fi may mujj rek mooy donte waxtaan bi xaw nañoo xoj, maam sëñ bi tawxiid jox wax leer na ne joxoon na ko yitte ju mat sëkk. Waaye loolu lan la ko jural, lan la ko juraloon ba nga xam ne yow murit bi, yow tamit yow jullit bi nga xam ne da nga bëgg tawxiid ji, boo ko defee pare dana la soññ ci nga mën a gën a mën a jëm ci tawxiid, lan la la mën a jural njariñ loolu noonu ba tax boo ci jëmee dana la gën a ñaax daal. Xam nit wan ko njariñ day tax mu da koy attiré, day tax mu gën a bëgg la muy def incha Allah.
Waaye jërëjëf, comme li ngay wax rek, sëriñ bi moom tawxiid da koo fonkoon lool, ba booy xool li mu taalif li ci ëpp mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jàngale li nga xam ne mooy tasawuf. Daanaka lay ñëw ci ñetteelu place ba mooy nekk tawxiid, fiq ak yi ci des doog a ñëw. Nga xam ne kon joxoon na ko gëdd bu baax a baax. Taalif ci ay téere, parfois mu ber yenn yi def leen ay seeni téere bopp, comme Mawaahibul Quddus, comme Faydul Mughni, nga xam ne dégg nga muqaddamatu risala la ca way, ak yeneen ak yeneen. Te xasida goo ubbi donte leneen lay jàngale, da nga cay gis dégg nga ay bayti tawxiid yu fees dell. Boo demee ca Masalik ba tey jàngale na fa li nga xam ne mooy dégg nga tawxiid, wax ne ñaari xaaj la, benn xaaj bi beneen benn xaaj boobu foofu benn xaaj la fa jàngale. Dégg nga wa baadu fa tawxiidu munqasimun lil qismayni fa saara tawxiidayni, wax ne tawxiid ñaari xaaj la, bu mu juumul ci bayit bi. Waaye tawxiid jooju ba tey comme ni ñu ko waxee dafa am njariñ, ndax lii toppaat ci say jëf pour que mu mën a wér mooy tawxiid da koy lal. Li fekk tawxiid lalu ko rek jëf yi dara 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 du ci baax.
Moo tax moom loolu la gisoon, moo tax mu doon waxe di jàngale njariñ yi nga xam ne tawxiid daan na koy am. Te mooy bokk na ci dañ ciy jëlee li nga xam ne mooy ngërëmul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Dañ ciy jëlee ngërëmul Yàlla. Am na fu mu waxee ne man waxada Allaha wa maamuran faal jaalahu abdan saidan fan jaal wa man tawajjaha lahu muwaxida wajadahu bilantiha multaxada. Képp koo xam ne yaa ngi wéetal Yàlla ci ñetti wéetal yooyu ñu waxoon, ci jëmm jaag ci jëf yaag melowa, yow boole ci di def li nga xam ne moom la Yàlla digle, da nga nekk koo xam ne jàmm Yàlla bu texe ngay nekk. Kon mu mel ni bu dee safaan ba moo am mooy wéetaloo Yàlla nag, kon doo ci mën a jële li nga xam ne mooy ak texe. Ndax Yàlla dafa wax ne wa man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna. Képp koo xam da ngaa bokkaale Yàlla, yow Yàlla araamal na ci yow li nga xam ne mooy aljanna. Moo tax loolu la jàppoon, wax ne na ngeen di wéetal Yàlla, ndax boo leen ko defee da ngeen ci am ngërëmul Yàlla, da ngeen ci la jëlee tabu Yàlla sunu borom. Waxidu rabbal waral majida yaqud lakum maan ridan wa juuda. Kon fa kullu man waxada rabbahu wajad ridan wa juudan yakfiyaani man jahat. Képp koo xam ne yaa ngi wéetal sa borom, danga ci jëlee ngërëm ak tab goo xam ne dégg nga danañ la doy. Kon yaakaar naa ci loolu la nekkoon. Te it njëriñ loolu la gis ci li nga xam ne mooy tawxiid, ndax moo lay dimbali ba luy ak kéefër, luy ak bokkaale doo ca tàbbi. Sa xol da koy génne ci ak kéefër. Naful aqaidi xurujul qalbi min kulli kufrin muminan bi rabbi. Li tax tawxiid am njariñ mooy boo ko jàngee da lay génne ci lépp loo xam ne ak kéefër la, nga gëm Yàlla sunu boroom gëm gu wóor. Yaasimuka tawxiidu min kufrin qabux wal fisqa takfiika al ibadatu fabux. Nga xam ne tawxiid moo lay musal ci kéefër gu bon, ni nga xam ne jaamu Yàlla ni mu lay muccalee di la musalee ci li nga xam ne mooy ak kàccoore. Kon yaakaar naa njariñ loolu la gisoon ci tawxiid.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna, ñu ngi jéggalu, xam naa li nga dajale woon xëy na bari na, waaye waxtu bi moo ñu xaw a xoj. Kon daal yow mi nga xam ne yaay laaj njariñu tawxiid, moom tawxiid ku wéetal suñu boroom lan la ko mën a jural, bokk na ci li Sëriñ Cheikhouna tudd mooy saada. Saada yaakaar naa mooy texe moom, maanaam bonheur, lépp loo bëgg rek bànneex bu am solo. Te saada lu am solo la, mooy tax ba bu ëllëgee maanaam bu ñëwee demee fee yow nga mën a dem fa Yàlla nekk ak yonent bi fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ak Seexuna Seexul Xadim bu baax a baax, muy li ñu fi ñu tuddee aljana. Waaye tamit bokk na ci ngërëm. Ngërëm mooy lépp loo xam ne lu neex Yàlla subhaanahu wa taala, loo def day neex Yàlla, wala lépp lu Yàlla def mu neex la yow bokk. Almarda mooy lu Yàlla lépp loo def mu neex Yàlla, lu foofu loolu beneen daraja la mooy. Waaye daa mooy lépp Yàlla def mu neex la, maanaam da ngay noppalu ci àddina juudu, waaye tamit tabe dala koy jural, waaye tamit nga mucc ci loo xam ne moom mooy kufr, yéefar ak kéefar. Kéefar moom tawxiid moo ñu teqale suñ mbokki mbokk safur la sax, tawxiid mooy teqale jullit bi ak yéefar bi, mooy tawxiid moom noonu. Kon si Cheikhouna daa mel ne ñëw nañ ci cappaandawu émission bi. Kon daal xam naa dañuy wax nga tàggatoo rek, dénkaale yow it sa mbokki taalibe yi, gën leen a soññ ci tawxiid bu baax a baax, waaye tamit ñu dem gëstu jiwaat, lamboti jiwaat fan la sëñ bi nekkoon ca dëgg-dëgg bañ mën caa teg seen tànk. Sëñ Cheikhouna.
Waa jërëjëf sëñ Abdou. Dénkaane bi xanaa mooy ñu jéem a delluwaat ci li nga xam ne mooy sëriñ bi ci ay njàngaleem, jëm ci li nga xam ne mooy ay téereem, ndax yaakaar naa loolu leer na nañ. Sëñ bi moo xam ko, yaakaar naa du metti bu dee ci wàllu côté boobu, ndax lim bind bëri na fi. Ay doomam bi ñu leen mujjee gis dégg nga yàggul, mbind yaa ngi fi. Damay tëjee rek dégg nga Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana la mu doon tëjee téereem ba, te mooy bi mu bindee Irwa u Nadim bay tëj, dafa tëjee na kat lii moom la ma sama xel ma yoon ma man koo wax, ne bu ma bàyyi woon sama laab lu ma neex ma wax rek, li nga xam ne moom la sama xol lépp jàpp ma indi ko, ak li may nettalee ci ñi nga xam ne ñooy samay moroom ci loo xam ne wér na ak wérul, kon danaa indi lu yéeme yéeme loo xam ne su ma ko waxee sax man ngeen ne fàtt seeni nopp ci sëriñ bi. Dégg nga la ataytu bi ajabil ujab. Waaye nag su boobaa dana ci am yu jub, am ci yoo xam ne jubul. Waaye nag dama préféré, dama tànn li nga xam ne mooy dégg nga ab yool laa ci bëgg a am, moo tax ma tànn li nga xam ne moo jub, li nga xam ne leer na ma jub la, lu dëggu la ci sëriñ bi, ñu nettali ma ko, Loolu laa indi ci téere bi. Is la sawaaba fi gayri sawaab, ndax loo xam ne du ak njub moom boo ko waxee doo ci am tiyaaba. Daana nag li nga xam ne moom laa indi ci téere bi ak li ñu jàpp ne lu bari la, dégg nga, ak li nga xam ne moom laa desal waxuma ko, day mel ni ki ni benn def ak junni, benn ak junni sore nañ lool. Kon li des ak li ma ci xam li ma indi noonu lañ mel. Wala nga misaalee ko ne dafa mel ni, dégg nga, nga dem ci ak géej muucu fa benn muucu, la nga muucu ak la des sore nañu lool. Kon li ma wax ak li des ci sëriñ bi bëri na lool. Su ko defee nag maa ngi ñaan Yàlla lu néew li nga xam ne moom laa indi ci téere bi, Yàlla tisaareel ma ko, nangu ko, ndax Yàlla mooy ku baax. Kon loolu laay tëjee rek, fexe ba ñi nga xam ne ñooy gëstukat yeeg wala yu ni mel, ndax parfois dana am ko xeeb yoon wi, dana am ko weddi yoon wi, génn ci yoon wi dem fa neen. Te xëy na la koy waral sax parfois mooy mu dégg nettali ci sëriñ bi boo xam ne sax boo ko saytu woon mën naa am wérul. Kon nag loo gis ñu waxal ko sëriñ bi, te xëy na boo ko nattee wala nga dem laaj ko ñi nga xam ne ñoom la seen àlluwa jot, mu wuute ak njàngalem sëriñ bi, wuute ak li sëriñ bi nekkoon, si yaakaar naa suubaa mën nga koo boole ci min xayri sawaab googu noonu. Waaye leneen loo dégg nag, waaye nag bu sa àlluwa mat, bu ma nag nga yor sa déggin wu suufe rek, wala sa arabiya boo xam ne bu suufe la, loo gis rek mënoo ko mu xaw a xot xat ci say nopp nga bëgg ko wax noonu. Waaye loo xam ne daal laaj nga ko ñi nga xam ne ñooy delluwaay yi, bu wuuteeg sëriñ ba, bu wuuteeg waxi sëriñ ba, mën naa am mën nga koo boole ci waxi sëriñ moo xam ne mu jëm Dagana yooyu. Di soññ sama bopp, di soññaat ñëpp ñu delluwaat ci li nga xam ne mooy njàngum sëriñ bi, gën koo jox cër. Di nuyu waa barab bépp ak ñi fi nekk ñëpp maa ngi leen nuyu. Waaye tamit am na ñu ci def ay yombal yu bëree bëri, ndax sama genre ji taayal gi moom booy gëstu lu bëri daanaka boo duggee ci internet bi rek dañ ci gis ay thèmes yoo xam ne ñu la jiitu woon, ñu Yàlla defaloon ndimbal, gëstu woon nañ ci ba pare man la ko yombalal. Kon ñoo ngi leen ci nuyu bu baax, di la sant bu baax suñu Abdou, di wàcc foofu suñu kàddu, di ñaan Yàlla sunu ma àggale ñu ak jaamu ci màggal gi, ñu fekk ay ati at yu bëree bëri. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëñ Seexuna, macha Allah, kàddu yi am na solo, leer na nañ. Yaakaar naa lii moom ku ko déglu dana mën a amaat ab bind bu bees ci sëñ bi bu baax a baax, ci côté benn côté bi ñu nekkoon nga xam ne moom mooy côté tawxiid. Sëñ moom dafa nekk koo xam ne ku fees dell la, comme ni ma ko waxee, bunt boo xool amul fenn foo ko mën a jam. Al kaamil li ñu naan kaamil, maam côté sharia ak côté xaqiqa yëpp amul fenn foo ko ci jam, day fees dell, day nekk koo xam ne ku mat sëkk la benn côté, amul naa day manqué fii nanga. Maam dafa nekk koo xam ne dundam gi boo jëloon benn côté par exemple ci taw côté tawxiid yi moom dayoo bi mu ci àggoon, boo jëloon koo xam ne ci gaa yu baax yi ñu ne la kii tawxiid rek la doon côté boobu lañ ko xamee, maam sëñ du seen sëñ bi boo xoolee ak beneen côté ak beneen côté beneen côté ngay dem di wéy. Kon daal mbokk yi, wax dëgg Yàlla li sëñ bi wax leer na nañ, li mu waxal boppam, moom jaamu bi Yàlla la, di yonente bi, liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jaamu bi Yàlla, Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na loolu mooy darajaam. Kon daraja boo bëgg a jox sëñ bi moom waxu la leneen mooy darajaam lu lii mooy darajaam. Darajati kawniya abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi. Bokk na ci sax sàkku teefam moom, maam li muy sàkku xemmem teefam mooy nekk jaamu bi Yàlla, waaye tamit liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag xëy na baat bi wax ko dina yomb, waaye maqaama bu kawe la, bu kawe lool. Boo xoolee ci Alxuraan ñi koy suñu borom melal ni ay Abdullah lañ, ñooñ ñuñ mën a wàññi lañ, bariwut. Kon daal yow murit bi boo bëggee am lu wóor ci sëñ bi, bul def ku nekk comme ni ko sëñ Seex naa waxee nga jox ko sa nopp, waaye da ngay bàyyi xel bu baax a baax sëñ bi lim bindal boppam, ak dem ci ñu day ñoo xam ne ay tiqalañ nga mën a tànk ci ñoom bu baax a baax a baax. Kon xam naa mbokk yi ñu leen di jox dig daje, di santaat Yàlla subhanahu wa taala. Avant boobu sax am na bu ñu fi jógee léegi nii am na beneen émission buy amaat, jotaayu safar ak sëñ Adama Sow, moom ak ñetti invité mi, benn kuréel boo xam ne kuréel ëttu alxuraan lañ leen tuddee, war a nekk jotaay bu am solo ci kanam tuuti bu ñu fi jógee incha allah ñoo fi war a kii. Kon mbokk yi ñu ngi santaat Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di waxaat jërëjëfe Cheikhul Xadim, di leen ñaan, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu may ñu ñu fekke safar gi ak jàmm, waaye tamit rootu ci waat ci ruu, amaat ci bànneexub ruu, waaye tamit ruu yi dundaat ci xam-xam comme ni ko barab yu bari di defee. Kon xam naa ñu ngi santaat Yàlla subhanahu wa taala, ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.